Ñoo ko déggandoo. Loolu mooy caabi lii ngeen di dégg muy làkk arab loxo ci YouTube bi. Boo duggee fii da nga ko fay fekk. Léegi gars yi nee nañu ginnaaw bi nga xamee ne jot nañu Yahya Sinwar ba nga xam ne shahid na, ñoo dagg baaram bi nag. Baaramam bu dagg boobu ñoom ñoo ko dagg, ndax dañoo wax ne baaram bi lañ dagg yóbbu ko seet ko ba xam ne kii ADN moo am si, maanaam Yahya Sinwar la. Kon baaramam boobu ñoom ñoo ko dagg. La ca topp nag ñu ne ki numéro 2 bi ñu war a rey nag mooy Muhammad Sinwar. Muhammad Sinwar nag rakku Yahya Sinwar la ci ndey ak baay, shaqiq la ci moom. Muhammad Sinwar ab ingénieur la boo xam ne mi ngi judd ci 1975. Mbooleem nguraañ yooyu ñu gas ci biir Gaza yëpp daf koy kaaki na butukaay ki defarukaay ay armée ak loolu. Muhammad Sinwar mi moom moo di ingénieur bi nga xam ne moom moo ko tracé ànd ak ñoom tabax ko ba mu egg ci biir suufu Gaza boobu, dëkk bu ndaw boobu moo ko fi def. Muhammad Sinwar mi ña songoon kaawu Israël ba te gasoon pax jaar ci biir pax mi, génn ci biir camp ba, dóor ñi yeew leen, yenu benn soldat bu ñu wax Gilad Shalit, yóbbu ko, nëbbu ko, nëbbu ko at ak lu topp, nëbbu ko, nëbbu ko ba bañ ba sax Yahya Sinwar mi ca kasob Israël la ne. Ba bañuy leen di ba ñuy delloo ji soldat bi, junniy nit la ñu bàyyi ci ban ci Palestine, waa Palestine, waa Gaza, ñu doon leen delloo Gilad Shalit, te junniy nit yooyu Yahya Sinwar mi ci la bokkoon. Ah, moom nag tëralal nañ ko ñett ñaari coup d'état bëgg koo rey, mu rëcc ci leen. Waaye nag moom da di li muy feeñ bariwul, kenn du ko gis. Waaye nee nañ bi nga xamee ne rey nañ Muhammad Sinwar, bu ñu reyee Yahya Sinwar daal, léegi Muhammad Sinwar rakk ji moom mooy numéro 2 bi ñu war a rey. Yal na ko Yàlla musal nag, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Ah, bu fekkee ni shahid gën ci moom it ba tey rek, waaye loolu daal lañ déclaré ti.